Ñoom Sëriñ Aliou, ñoom Sëriñ Ibra Fall, ñoom Baye Gaaj, ñoom ñeneen ak ñeneen ak ñu bari nga xam ne mu leen tuddee fii ñu fanaan fi. Bu ngeen leen seetloo nañ simple ci seen bopp ak nañ doxalaloon seen bopp ak fi leen àddina teg léegi, da ngeen xam ne liggéeyal Baye rek moo am njëriñ. Moom laay faral di wax toujours, am na ñu ma ci mere sax, ndax li may déggal taalibe yi ne nañ def correction, nañ jubbanti seen bopp, topp ñooñu, roy ñooñu, niru leen, niru wante ñooñu, di solo nañ daan solo, di doxee nañ daan doxee, di defee nañ daan defee, comme ni ko Baye daan defee. Am na ñoo xam ne dañ ma ci mere bu ma waxee ñu ne diwoo tax may wax wala ñiyee tax may wax, du dara, dama bëgg ñu topp yoon wi rek, ndax bàyyi na ànd ànd la ku taxaw bokkoo. Ku fi bàyyi lim doon def ak lim doon wax ak lim doon jàngale ak lim doon santaane ak lim doon def ci Yàlla, topp leneen wala nga niru niru ñeneen itam, ñooñu nga topp wala taxaw ga, waaye bàyyi moom dem na moom. Loolu rek laay wax te du ma dañ di ko wax, ndax dama koy dund, moo tax foog ma wax ko. Bàyyi da ngay seet dimension ci monde bi. Wallaay baram tudd na Yàlla, wallaay neexut a wax sax. Itte boo xam ne kenn mës a gis itte bu mel noonu ci jamono, ànd ak nag ndimbalal Yàlla, ndax bàyyi bu daan jóg di tukki, bu ne bisimilah ba def kalaam gi génn, mën naa am sa poosam bi dërëm new ci. Baram xam na ko, tukki nañ ba tey. Bu dogoo rek xam ne ci Yàlla lay liggéey, dafay jóg rek dem, du deng dengi, du gestu, du dellu gannaaw, te dana dem def li mu bëgg a def yépp, dellusiwaat ci këram. Kooku ndimbalal Yàlla la doon, dogu rek la. Fu ne ci àddina bi taxaw na fa. Itte yooyu bàyyi amoon, relation yooyu mu sosoon, association yi mu bokkoon, dégg nga, thèmes yi nga xam ne bokk na ci, rapport yi nga xam ne daan na ko def ci conférence yeeg congrès yeeg yeneen, ba ci naka la ñuy dundee ci àddina boo xam ne amul bombe atomique, congrès boo xam ne bàyyi dem na ci bind ci rapport, mu ngi Ibrahima Mahmoud Diop ak leneen ak leneen ak yeneen. Ñuy oote jàmm léegi ak ñi bëgg ci àddina nit ñi bennoo, moo leen ci njëkk. Nit ku ñuul ak ku weex ak lakkat bu ne, awsa, américain, lu ne nga boole leen, boo demee Medina fekk leen ñoom ci suuf la ñuy toog, nekk benn, di tudd Yàlla. Benn baat da nga leen di xàmmee, muy tudd Yàlla. Loolu kay mooy bennoo, loolu mooy joxante loxo, loolu mooy bëggante, loolu mooy jàmm. Kooku lim doon dox nag, ñun bu ñu askanoo ci moom, rawatina ñun ñii di jàng di ay gone ak yéen ñii, ñoo war a yëkkati suñ itte. Dañoo war a am xam-xam, dañoo war a traduire téere bàyyi yëngatoom yi, lépp daf ñoo war a war ñu génne ko àddina bi janoog moom. Ci foofu laay ñëwee nag ci seen résolution bi ngeen def ak yi ngeen ci sàkku. Dégg nañ ko, incha Allah dinañ ci waxtaan maak Oustaz Ibrahima Mahmoud, dinañ ci waxtaan ak Alaaji Abdoulaye. Bu soobee Yàlla da ngeen gis ndimbal ci loolu pour ngeen mën a continuer seen liggéey. Ñu ngi leen di gërëm bu baax, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di gërëm jigéen ñi ak góor ñi ak mag ñi nga xam ne ci ngoon ba léegi ñu ngi toog te Yàlla rek moo leen taaj, te xam nañ ci Yàlla loo xam ne mën nañoo tëj ci seen néeg yi, duñ ko génn, ndax mënuñ fee wax lu ñu déggutoon, mënuñ fee wax lu ñu xamutoon. Bon, duñ def lu may gërëm leen, ndax dañoo ñëw rek pour barkeel ñu, yokk ñu jotaay bi taar. Bon, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen ñaanal Yàlla. Yàlla na ñu Yàlla tànn, boole ñu ci ñam tànn. Yàlla na Yàlla nangu liñ fi ñaan lépp ak liñ fi wax. Yàlla ñu ko Yàlla déggloo, toppaloo ñu ko, Yàlla jëriñ ñu ci, Yàlla faj mboolem suñu aajo. Képp ku fi ñëw ak aajo, Yàlla na ko Yàlla faj. Xale yi wut xam-xam, Yàlla na Yàlla may xam-xam ak ay diplôme, xam-xam bu barke.
Jërëjëf. Beneen dimension bi mooy le sens large. Réew mi ci diggante bu gàtt wër na fi wër bu mag, ñëpp tas nañ. La famille politique tasoon na, sànniwante ay xeer, taxawante, ŋaayoo, wax wax, dem na ba gis ne loolu mënu koo jural dara, mu war a retrouver wante, war a tase ci benn dimbalewanteeg bokkoog séddoog, noo ko mun a tuddee, mais retrouvaille am na ak lu ko mun di motiver, puisque xam nañ ne tas ak sànniwante ay xeer ak waxante ay kàddu yu ñaaw ak yooyu yëpp du tabax, te li ñuy taxawal dara mënu koo defar lu mooy tabax, ndax ci jamonoy tabax la ñu nekk.
Bu dimension boobu amee nag ci wàllu politique, kon war naa am ci wàllu diine. Te diine mi ko waroon a jàngale, effectivement, Sëriñ Abdou nee na moo war a jëkk. Kon nag bu ñu mujjee itam, waruñoo toog ba mujjee googu yàgg. Yaakaar naa ne retrouvaille bi jot na. Danaay wax ne jur gi su xëyee ci ñu xam àll ba di wëtti, benn mbooloo lay def, benn saawa lay am, benn sàmm lay am aw yoon wi. Su yeggee ca lef ma, sañ naa tasaaroo aw fu nekk, sàmm ba dem defi leneen. Waaye nag su jëfi jotee, ni mu xëyee woon rek noonu lay jëfee. Yaakaar naa ne jox jot na. Réew mi toll na ci war a del ci nag dajale mbooleemi valeur am pour sotti pour àddina bi jëlee ci moom. Ndax réew mi li fi mag ñi liggéey woon du liggéey bu tuuti. Soo jëlee ñaar yi gën a mag tey ci àddina, muy diine ak modernité, ñaar yooyu yépp raw nañ ci. Sëriñ Abdou doo bàyyi ma fenn, taxaw nañu Algérie ca Béjaïa ak Oustaz Ibrahima Mahmoud Diop ak mbooloo lu bëri. Keroog Algériens yi liñ doon wax mooy asanaaxila asatizatuna lañ doon wax ci diin. Waa Sénégal yi ñoo ñuy jàngal tey l'islam, suñuy professeur lañ di ñuy wax tey yépp ñu ngi ciy jëlaat ay bind yu bees. Te loola ci wàllu diine la woon. Kon ñooñu mu waxoon ne jar nañoo paasal mooy ñooñu mu àndaloon. Àndoon naa ñoo xam ne ku nekk ci ñoom ay référence lañ. Keroog ku wax rek gars yi dañ doon laaj. Arab yi dañoo foogoon ne keroog Sénégal réewu l'islam, réewu arab la, waaye duwul réewu leneen. Kon l'islam dañ koy joxe fi mu ne nii, waaye dootuñ ko jàngi fenn. Et li ci gën a nag mat preuve sax mooy conférencier bi, oustaz Mahmoud Ibrahima Mahmoud Diop, amul benn liggéey buy l'islam di def bu am fulla tey ci àddina bi te boolewuñ ko ci, wala boog neel liggéey boobu amul fulla. Moo xam ca Makka la, moo xam ca Bagdad la, moo xam ca Misra la, moo xam ca Maroc la, moo xam ci feneen la, bépp liggéey bu am solo boole nañ ko ca, wala liggéey ba amul solo liggéeyal l'islam. Kon nag loola won na ni li réew mi ami na lu mag a mag a mag a mag lu mu mën a joxe. Ci wàllu itam modernité, yaakaar naa ne référence yi fi gën a mag tey ci Académie française, xam nañ le président Senghor, débiteurs yeeg essencerie yeeg gouvernance yooyu yëpp moo ko dugal ci làmmiñu français, mais amu ci woon. Gouvernance amutoon ci làmmiñu tubaab, essencerie amutoon ci làmmiñu tubaab, débiteurs yi amutoon ci làmmiñu tubaab, mais moo ko ci dugal. Yooyu yëpp dugg na tey ci biir dictionnaire bi, te ab sénégalais la. Loolu fierté la pour ñun. Kon ci ñaari sens yëpp ñu ngi ciy joxe. Loolu war wone ne am nañu xaabiliye bu mag pour lañ jëlee woon ca ñeneen ñi, te ñoom dañ koo waxoon rek, ñun biñ ko jëlee dañ koo rafetal. Kon nag ki la jox matière première bi, yow nga def ko produit fini, war nga koo jaay ci prix bu gën a mag. Waaye nag ñun duñ def ni ñoom, duñ def la détérioration des termes de l'échange, dañ leen koy jaay ci prix bi gën a yomb. Kon nag loolu benn rek moo ko mën a def. Maa ngi leen di gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Démb na ngeen démb mi ngi ñu fekk diggante Ségou ak Bamako. Na ngeen démb man maa ngi ci oto diggante Ségou ak Bamako avant de prendre l'avion, parce que dañu gunge woon Sandru Abdoulaye Tall, surtout Cheikh Omar Fouti. Fa ñu toog nag ca Ségou, ca ron tànt ba, mu mel ni Abdoulaye dafay wax ak man. Alors ma faf ko def ay bayti ci waxu yaaram pour rejoindre kër. Mu mel ni Abdoulaye nag mooy annoncé son retour. Ma ngay wax ak Afrique, di wax ak nit ñi, di wax ak jeunesse bi, di wax naan am yaani mintaqat sudaani udna, mintaqat sudaani udna, wa fi lxasha uhudun xafidnaha wa wuddun tawattana, wa xawli ariju dikri mundu xamaltuhu sabiyan jasuran thabita alxatwi mumina, أيذكر عصر الذل والجهل أعصرا بنا ازدهرت خلوا من الضنك والضنا، ولي والد لله كان جهاده Cheikh Ahmadou وجد من أقطاب الوجود تمكنا، هما نشرا دين الإله معززا بعلم وسيف، والبعيد كمن دنا. ولله قرن كامل قد طويته بعيدا قريبا منك في جنة المنى. فهل عودة الأشلاء أم أن مهجة كساها رضا الباري على أرض مدينة؟ لعل عهود اليسر والسعد أقبلت لدن أصبحت سيغو لروحي موطنا. سلام على أرض الجهاد ومرحبا بكل فتى جلد طهور من الخنا، لأن أمير المؤمنين ونجله أبي يرنوان الدهر في الخلد صوبنا. ومن مبلغ عني فدربا وجيشه بأننا رجعنا والمحارم قد صنا، وأن لنا قد صنا رجعنا، فكان العفو منا سجية تعاليم دين صادقين به دنا. وإن لنا يوم القيامة موعدا وإنا أو إياه لدى المنزل الأسنى. ألا يا شباب المسلمين تضامنوا ولا تهنوا يوما وكونوا كما كنا وسيروا وراء الصالحين فإنهم ضمان وتأمين لمن يبتغي الأمن. En tout cas ku gëj ci woy laa mais alors comme nag dama ko pare rek ñu fab dugg ci oto yi, ma ne maa ngi ñaan Yàlla may ma occasion pour ma siiwal ko. Waaw, Cheikh Atqana daf ne li ñuy wax ci laamañ Abdoulaye bayti bu mujj bi war nañ ko firi, mooy daf mel ni mi ngi naan ee yéen jeunesse su jullit ñi, na ngeen am solidarité te bu leen yox yoxi, bu leen ñàkk fayda benn bés, mel leen ni man. Xam nga moom dañu dugg palais ba, ñii gaañu gaañu, ñii dem dem, moom muy xale bu am 12 ans taxaw ne du fi jóg, du fi bàyyi yaayam, du fi bàyyi nit ñi. Tubaab bi nag gis ko, général capitaine bi ne xale bu toll nii jàmbaare nii kenn du ko rey. Ci lañ ko jëlee nag yóbbu ko waa ak waaw Arsenal, ci lañ ko jëlee nag yóbbu ko France ba mu nekk militaire ba gaañoo fa. Mel ni nag roxom moo naan xale yi bu leen ñàkk fayda, def leen ni man te na ngeen dox ci gannaaw saalixiina yi, ndax ñooy seen assurance su fekkee bëgg ngeen assurance.
Kon nag ñu jox itam Cheikh Mamoun Niass, moom itam mu am benn contribution bu mu def, ñu door a tëj wax ci.
Bismillahi rahmaani rahim. Gannaaw sant Yàlla, julli ci yonent bu tedd bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi nuyu mbokki jullit ñi fi teew ñëpp, dalee ci Chérif Atqana Aydara mi nga xam ne sëtu yonent bi la, teg ci suma mag, sama kilifa Cheikh Abdul Aziz Ibnu Abu.